Grillage bii moo wëroon barabu sëriñ bi diirub lu yàgg, mën naa ne mat na 50 at ci ginnaaw. Moo waroon sëriñ bi. Lam fa nekk lépp nag, mën naa ne taxawaayu mbindeef la fa taxawee. Ndax sëriñ bi yaakaar naa léppam léppam lu mu àndal ak lu mu àndul lépp day ànd ak moom di jaamu boromam. Ginnaaw lim fa nekk lépp, jamono di dox ba ñu war a yeesal barabu sëñ bu mag bi, ñu ñaan di ko fa génnee, génnee ko ci barabu sëñ bi, di ko yóbbu barabu Cheikh Mouhamadou Fadal. Sëriñ Alaaj Baara Mbàkke mi nga xam ne njaboot doom la ci Sëñ Fallu, moo ñaanoon weñ gi, grillage yi, ñu génne ko yóbbu ko ci barabu waajuram woowu. Bañ ko fa génnee barabu sëriñ bi, yóbbu ko barabu Cheikh Mouhamadou Fadal, mu nekk fa wëraat barabu Cheikh Mouhamadou Fadal ba ab diir, yàgg fa lool. Yaakaar naa ku yàgg dem barabu Sëñ Fallu xammee nga grillage bu verte bii. Lam fa nekk lépp moom it nekk fa ci ndigal moom grillage bi. Ba mu fa nekkee ba ñu war a yeesalaat barabu Cheikh Mouhamadou Fadal bi, Sëñ Abibu Mbàkke mi nga xam ne moom maanaam doom la ci moom, bokk fii ci Kër Ñang, waajuram wu jigéen di doom ci Sëñ Moodu Xari mi doom ci Cheikh Ahmadou Fadiama. Ba mu fa nekkee ba ñu war a yeesalaat barabu Cheikh Mouhamadou Fadal bi, Sëñ Abibu Mbàkke mi nga xam ne moom maanaam doom la ci moom, bokk fii ci Kër Ñang, waajuram wu jigéen di doom ci Sëñ Moodu Xari mi doom ci Cheikh Ahmadou Fadiama, ñaanal Cheikh Aboul Baraka ngir mu jox ko weñ gi mu barkeeloo ko ci barabu maam jii di Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang. Muy barab bii ngay seen mu toll ci moom it ñu di ko yeesal. Nga xam ne dafa tombee ci barab yëpp dañ leen yeesal. Cheikh Ahmadou Fadiama barabam bi dañ koy yeesal, barabu Sëñ Fallu bi dañ koy yeesal, barabu sëñ bu mag bi yeesal nañ ko ba noppi. Grillage bii sëñ bu mag bee ko tax a jug tey mi ngi mujj ci Sëñ Modou Fadiama. Te Sëñ Modou Fadiama ak sëñ bu mag bi desul nattable seenu ànd, desul nattable jaxasoo gi jaxasoo woon. Te moom mu seexal ko, jox ko ndigal ne ko sancal Kër Ñang, mu bàyyi ko fi, mu ne ko ñu denc ko fii ci dëkkam bii moom Cheikh Amadou Fadiama. Lii bàyyi ko ci sëriñ bi, jaar ci Sëñ Fallu, ñëwaat ci Cheikh Amadou Fadiama. Te Cheikh Amadou Fadiama doomam yor na doom yu Cheikh Sëñ Fallu. Kon dara du asaar.
Wallaay ndeysaan.
Yoon wi noonu lay doxee.
Dëgg la.
Lii dañ koo war a barkeeloo ci barabu Cheikh Amadou Fadiama Ñang bii ba keroog leneen di dikkaat yu gën a dàq lii, ay xéewal ak yu gën a màgg yi. Ñuy ñaanal Sëñ Abibu bu baax a baax, suñ borom yàggal ko te wéeral ko, dëgëral ko. Di ñaanal Sëñ Mouhamadou Lamine Bara Ñang mi nga xam ne moo fi nekkal ci Ahmadou Fadiama Ñang di xalifaam, wér aku yàgg ak liggéey bu nangu matale naal yëpp. Di ñaanal njabootu Sëñ Modou Fadiama Ñang yëpp, suñ borom yërëm leen te xaar leen àjjana, barke Cheikh Salif Mbacké, barke Sëñ Modou Moussa.
Jërëjëf.
Xanaa lii jiitu waaw.
Président.
Maam la gën yaakaar moom la.
Macha Allah.
Maam daal moom ak baayam. Bu ñaanee.
Léegi nag si buyu si loolu taxaw ci de. Ni nga liggéeyante lii. Da ko bëgg a barkeeloo rek. Boo dem daa bëgg lu baax rek.
Day barkeelu.
Daa bëgg lu baax waaye loolu nangu ko rek. Yow moom def ko yëpp. Yow wax naan kii la yëngal dafa yi.
Centimètre lay manqué 370 bii itam mi ngi manqué bii natt naa ko bii 82 lay manqué. Waaw.
Mi ngi nii, barke Sëñ Tuubaa, mi ngi nii ci barke Sëñ Moussa ma laa koy wax, mi ngi nii.
Loolu kay
waaw, loolu moom waaw.
Loolu kay dugalu ci biir.
Waaw, man ko da nga am loo fàtte ci xewal ci sa rontaabay sama barke Borom Tuubaa, mi ngi nii taxaw. Waaw, pour mu leer. Waaw, maa ngi ko ñaanal sama waa ji defal na ma liggéey boo xam ne bii sa ba ko ni sax moo ko fay. Barke Borom Tuubaa maa la ko wax. Waaw, man ñu bëri taamu nañ ma ci ñaan, moo tax ma teel laa ñaanal. Xool ko. Barke Sëriñ Fall.
Am fii amul sëg moom, amul sëg de, la amul code fi la jaay lépp, kenn su mënuñ dara.
Sama xel yow lay nekk.
Waaw, loolu tawfeex la.
Sëñ bu ñu xoolee après kii.
Ñett yëpp day manqué. Bi bu yaatu bi ànd ak bunt bi, dañ koy wutal beneen yokk bu ko complet, daa manqué 85 centimètres.
سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل واليوم سلامة وعافية وجلات آيات سابية وسل يا لطيف بالسلام على نبي المسيب الملام سيدنا محمد والآل وسبي في الآل والمآل ولتبي اليوم بما.